أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene ñëw si suñu ñeenteel exercice. Moo tax mu nekk kawwin jumalan min alkalimaati al aatiya mustaamalan ismu tafdil. Mooy baat yi di ñëw nag, na nga utiliser lu ñu tudde ismu tafdil. Waaw, ismu tafdil na nga ko utiliser. Xam nga tawilun mooy gudd na, lu mel ni xaasim tawilun Usmaan. Xaasim la bind fii, ku ñu tuddee xaasim. Fii mu ne tawilun mooy ku njool. Fii mu ne Usmaan mooy ku ñuy wooye Usmaan. Léegi nag yow yaay jël ismu tafdil nga daal di koy utiliser fii, nga ne xaasim tawilun bi moom ngay def ismu tafdil, nga ne xaasim atwalu, gis nga, atwalu min Usmaan, gis nga, xaasim atwalu min Usmaan, gis nga, atwalu. Noonu nga koy defee, yu si des yëpp noonu nga koy defee. Voilà, léegi exercice yi nag, boo amee temps da nga koy bind rek, après nga envoyé ko si WhatsApp bi. Fii tamit na nga ko def noonu. Mu ne qaahiratu, qaahira mooy Caire, mooy capitale Égypte. Mu ne la kabirun, mu ne la fii kabirun dafa rëy. Fii mu ne Riyad mooy Riyad, capitale Arabie Saoudite. Léegi nag boo bëggee wax ne Caire moom moo gën a mag, moom moo gën a rëy ak Riyad, nan nga koy waxee? Foofu kabir bi da nga koy def ismu tafdil. Exemple, nga ne qaahira akbaru min Riyad, qaahira akbaru min Riyad. Léegi nag yu si des yëpp nag, yow yaa koy defal sa bopp. Ñaari misaal yooyu laa la siy def, laa la siy wax pour nga comprendre exercice bi. Léegi nag yu si des yëpp noonu nga koy defee. Fële xaasim atwalu min Usmaan ngay wax, xaasim atwalu min Usmaan. Xam nga daa bind xaasim tawilun, mu bind Usmaan. Léegi nag tawilun bi moom ngay jël nga daal di koy def ismu tafdil, nga ne xaasim atwalu min Usmaan, qaahira akbaru min Riyad. Léegi nag yu si des yëpp noonu nga koy defee, incha Allah. Ñu continuer. Fii mu ne haazal funduq nazifun zaaka. Mu ne haazal funduq mooy hôtel bi. Fii mu ne la nazifun mooy dafa set. Fii mu ne la zaaka ak bële. Léegi nag dugal si, na nga dugal, na nga boole jumla yooyu, nga dugal si ismu tafdil. Nazifun nga def ko ismu tafdil, après nga wax noonu lañ koy waxee. Beneen bi lugatul arabiya, mooy lugatul arabiya mooy làkk arab, langue arabe. Mu ne la sahlun, fii mu ne la dafa yomb. Fii mu ne la al lugatul faransiya mooy langue arabe, langue française, langue française. Léegi te sahlun bi mooy dafa yomb, nee ko moom moo gën a yomb, neel moo gën a yomb. Nan lañ koy defee loolu? Boo ko bëggee def ismu tafdil nga koy def. Sahlun moom ngay def ismu tafdil, nga def ko ala wazni afalu. Voilà, yaakaar naa ne comprendre nga. Ñu continuer ba léegi. Juróomeel bi mu ne ana mooy man. Fii mu ne kabirun mooy mag. Fii mu ne huwa mooy moom. Léegi boo bëggee wax ne man maa ko gën a mag, man maa ko gën a mag, nan nga koy waxee? Kabirun bi ngay jël nga def ko ala wazni afalu. Waaw, ala wazni afalu. Voilà. Bu si tegu mooy huwa mooy moom. Mu ne saxirun mooy dafa tuuti. Fii mu ne anta mooy yow. Saxirun bi moom ngay def ismu tafdil, nga ne huwa, nga def saxirun bi ala wazni afalu, afalu min anta. Voilà, yow yaay xool nuñ koy defee. Beneen bi mu ne ar rijaalu mooy góor ñi. Fii mu ne la kasirun ñu bëri. Fii mu ne la an nisaa mooy jigéen ñi. Neel góor ñi ñoom ñoo gën a bëri ak jigéen ñi, nan lañ koy waxee? Nga daal di koy def ismu tafdil, mooy kasirun ala wazni afalu. Fii mu ne anta, anta mooy yow. Xasanun mooy dangaa taaru, dangaa rafet. Mu ne ana mooy man. Soo bëggee wax ne yow yaa ma gën a taaru, nan lañ koy waxee? Foofu xasanun bi ngay jël nga def ko ismu tafdil. Voilà. Fii mu ne la al mawzu mooy banaana, raxiisun mooy lu yomb, al inabu mooy raisin. Léegi soo bëggee wax ne banaana bi moom moo gën a yomb ak raisin bi, nan lañ koy waxee? Nga daal di koy wax. Kon raxiisun bi ngay jël nga def ko ismu tafdil. Voilà. Beneen bi mu ne la as-samsu mooy jant bi. Mu ne baidun dafa sori. Fii mu ne alqamaru mooy weer bi. Léegi boo bëggee wax ne jant bi moom moo gën a sori ak weer bi, nan lañ koy waxee? Baidun, kalima baatu baidun moom nga jël nga def ko ala wazni afalu, mu nekk ismu tafdil. Léegi juróomeel bi mu ne la iqra al amsilata, na nga jàng misaal yi di ñëw.
Summa xawilil jumal al aatiya ala giraariha mustaamalan ismu tafdil. Mu ne na nga jàng jumla yi di ñëw. Boo ko jàngee nag, après na nga ko séparé, nga daal di koy def comme nu mu nekkee woon, nga def ismu tafdil. Kon ñetti misaal la la siy jox. Lu mel ni misaal yi, ñetti misaal yi mooy a, ba, ja. Ñetti misaal yi la la siy jox. Kon yu si des yëpp, yu nekk si suuf yëpp, comme da nga koy def comme ñetti misaal yi. Bu njëkk bi, misaal bu njëkk bi mooy Hamza bi. Mu ne Muhammadun taalibun hasanun. Muhammadun taalibun hasanun. Léegi boo ko bëggee def ismu tafdil, da nga naan Muhammadun ahsanu taalibin fil fasli. Muhammadun ahsanu taalibin fil fasli. Gis nga, boo nee Muhammad, ku ñu tuddee Muhammad, taalibun mooy ndongo la, hasanun bu rafet wala bu taaru wala bu baax. Boo nee ndongo bu baax la wala étudiant bu baax la, mooy Muhammadun taalibun hasanun. Léegi nag boo nee Muhammadun ahsanu taalibin fil fasli, loolu muy tekki mooy Muhammad, ku ñu tuddee Muhammad, ahsanu taalib moom mooy ndongo bu gën a baax, moom mooy ndongo bu gën a rafet, fil fasli si classe bi. Gis nga, ahsanu taalibin fil fasli mooy misaal bu njëkk bi. Ba mu ne la haza baytun jamilun. Haza baytun mooy kër gi, jamilun dafa rafet. Léegi nag boo bëggee wax ne kër gi moom moo gën a rafet si mbedd mi, foofu na nga naan haza ajmalu baytin fi shaari. Haza ajmalu baytin fi shaari mooy kër gi moom moo gën a taaru si mbedd mi. Gis nga, moo gën a taaru si koñ bi. Haza ajmalu baytin fi shaari. Ñu continuer jaa. Mu ne la Aminatun taalibatun sagira, mooy ku ñu tuddee Amina, étudiante bu tuuti la. Léegi nag boo bëggee wax ne moom moo gën a tuuti, foofu na nga naan Aminatu asgaru taalibatin fil madrasa, mooy Amina, ku ñu tuddee Amina, asgaru taalibatin moom mooy ndongo bu gën a tuuti, fil madrasati si école bi, moom moo gën a tuuti si école bi. Kon ñetti misaal yooyu yu mu la woon, yu si des nag, yu si des yëpp noonu nga koy defee. Voilà, fii mu ne la haadihi l xurfatu sagiratun. Haadihi l xurfatu sagiratun mooy néeg bi dafa tuuti. Léegi nag foo soo bëggee wax ne néeg bi moom moo gën a tuuti si suñu kër gi, néeg bi, chambre bi moom moo gën a tuuti si suñu kër gi, nan lañ koy waxee? Gis nga ne fii baytina. Voilà, nga wax nan lañ koy waxee. Gis nga, voilà, exemple comme nu nga waxee ñett yi, noonu ngay waxee bi haasihi xurfatun sagiratun. Léegi boo bëggee wax ne néeg bi moom moo gën a tuuti suñu néeg bi si kër gi, nan nga koy waxee? Beneen bi mu ne la Bilaal jaarun xasanun. Bilaal mooy ku ñu tuddee Bilaal, jaarun mooy dëkkandoo, xasanun bu baax la, dëkkandoo bu baax la. Léegi boo bëggee wax Bilaal moom mooy dëkkandoo bu gën a baax, moom mooy dëkkandoo bu gën a baax si suñu koñ bi, nan lañ koy waxee? Gis nga, fii xayyinaa mooy suñu koñ bi, mooy suñu quartier bi. Léegi nag neel Bilaal moom mooy dëkkandoo bu gën a baax si suñu dëkk bi, mooy si suñu koñ bi, nan lañ koy waxee? Beneen bi mu ne la Yaasir rajulun faqirun, mooy Yaasir, ku ñu tuddee Yaasir, rajulun faqirun mooy góor bu nga xamante ni daal loxoom jotul ginnaawam, loolu mooy faqir. Léegi nag boo bëggee wax ne Yaasir moom moo gën a nekk faqir si suñu dëkk bi, nan lañ koy waxee? Fii qaryatina. Waaw, neel Yaasir, foofu da nga naan afqaru rajulin fi qaryatina. Ma jox la si benn misaal: Yaasir afqaru rajulin fi qaryatina. Voilà, ñu continuer ba léegi. Mu ne la haasihi saatu raxisatun. Haasihi saatu mooy montre bi, raxisatun dafa yomb. Haasihi saatu raxisatun, montre bi dafa yomb lool. Léegi nag boo bëggee wax ne montre bi moom moo gën a yomb si marché bi, gis nga, fi suuxi. Léegi neel montre bi moom moo gën a yomb si marché bi, nan lañ koy waxee? Beneen bi mu ne la haza darsun sahlun. Haza darsun sahlun mooy leçon bi leçon bu yomb la. Léegi nag boo bëggee wax ne leçon bi moom moo gën a yomb si téere bi, fil kitaab bi, boo bëggee wax ne leçon bi moom moo gën a yomb si téere bi, nan lañ koy waxee? Voilà, nga wax ko. Mu ne la docteur Zakaria tabibun sahirun. Mu ne la docteur Zakaria mooy docteur Zakaria, tabibun mooy médecin, sahirun bu siiw la. Waaw, fajkat bu siiw la. Léegi nag yow boo bëggee wax docteur Zakaria moom mooy médecin bu gën a siiw si suñu dëkk bi, mooy fii baladina. Léegi nel docteur Zakaria moom moo gën a siiw si suñu dëkk bi, si suñu réew mi, nga wax ko, nan lañ koy waxee? Voilà. Beneen bi mu ne al azharu jaamiatun qadima. Mu ne al azharu mooy université Al Azhar, mooy université bu nekk Égypte bi, Al Azhar. Mu ne la jaamiatun qadima mooy université bu yàgg la. Nee na la Al Azhar université bu yàgg la. Léegi nag boo bëggee wax Al Azhar mooy université Al Azhar moom mooy université bu gën a yàgg si àdduna bi, nan lañ koy waxee? Moom mooy université bu gën a yàgg si àdduna, fil aalam, nan lañ koy waxee? Nga daal di koy wax. Bu mujj bi wala avant yooyu, mu ne la Oustaz Nu'man, moo Oustaz Nu'man mudarrisun hasanun. Ku ñu tuddee Ousmane, Oustaz Nu'man, mu ne la mudarrisun jàngalekat, hasanun bu baax la. Léegi nag boo bëggee wax Oustaz Nu'man Moom mooy jàngalekat bu gën a baax ci école bi, nan lañ koy waxee? Boo bëggee wax docteur wala oustaz Nu'man moom mooy jàngalekat bu gën a baax ci école bi, nan lañ koy waxee? Mooy fil madrasa, nan lañ koy waxee? Nga daal di koy wax, nga wax ma nan lañ koy waxee, nga bind ko, photo ko, envoyé ko par WhatsApp boo amee temps bi. Beneen bi mu ne la zalika darsun saabun, mooy leçon bee leçon bu jafe la. Léegi nag boo bëggee wax leçon bi moom mooy leçon bu gën a jafe ci téere bi, nan lañ koy waxee? Gis nga, fil kitaabi, nga ne ma leçon bi moom moo gën a jafe ci téere bi. Mu ne la haza faslun waasiun. Gis nga, haza faslun waasiun fii tamit mooy haza faslun waasiun, mooy classe bi classe bu yaatu la. Léegi boo bëggee wax ne classe bi moom mooy classe bu gën a yaatu ci collège bi, nan lañ koy waxee? Après nga daal di koy wax fii kulliyati, nga wax ko. Voilà, yaakaar naa ne nañ yem tey fi exercice yi. Bu ñëwaatee ñu daal di koy continuer. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah.